Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne suñu Boroom tabaraka wa taala dafa bind nit ñi kenn kenn, noonu lañ fi ñëwee, noonu itam la ñuy delloowaat ci moom. Borom bi ne: wal xad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra. Dama leen a bind kenn kenn, même ay seex bu ñu bokkee juddu it, kenn jotewut ak sa morom dara, kenn ku ne sa dundu bopp nga yor. Dañoo ànd rek ñëw, waaye teewul kenn ku nekk sa mbirum bopp nga yor. Borom bi ne: kama badana awwala xalqin nuidu, nee na na ma leen sose woon kenn kenn, kenn ku nekk sa mbirum bopp, nee na noona laa leen di dekkalewaat itam, ngeen delloowaat noona. Ni nga xamee ne aajo yi ñu am fii ci àdduna, nga xam ne mooy tax ñu mën a dund, moom la Yàlla bindaaleeg doomu aadama, loolu kenn mënu cee yóbbaale kenn. Mënees na cee dimbali nag, jàpp ndalal ko ko. Lu mel ne noyyi, xam ngeen ne kenn mënu laa noyyi waaleel, même sa wayjur. Wayjur yi bu juree doom ji, bu xasee juddu rek léegi mustaqil la, maanaam mbirum boppam la yore léegi. Naka noonu itam aajo guñ aajo woo ñam, kenn mënta lekkaaleel kenn. Naka noonu naan, kenn mënta naanaaleel kenn, wala ngay naan kee di yëg naan nga di màndi. Ki mar bu mboole mépp naanoon ci sa wet itam te yow naanoo, saw mar du faj. Naka noonu nelaw itam, kenn mënta nelawaaleel kenn. Naka noonu aajo gi nga aajowoo ak wér ak jàmm ci sa yaram, bu nit ñépp amoon ak wér am jàmm te amoo ko, du tax nga yëg jàmm jooju. Boo ko ñàkkee itam, nit ñi mënuñ la ko teggil, ñoom tegoo ko, wala ñu wàññil la ci dara. Xëy na mën nañ laa dimbali nag ci am paj, waaye la ngay yëg moom yow yaa koy yëg. Nga gisee kon ko noonu ñu mel ci dund bi, nga xam ne kenn ku nekk sa dund bopp nga yor, jotewoog ñeneen ña dara. Mën ngeen a dimbalante nag, waaye loo ca manqué le kenn mënu la caa wuutu, lu la ca teg ci aw tiis itam kenn mënu la koo wàññil wala mu tegoo ko yow nga noppal. Naka noonu itam ci àllaaxira, suñu borom xibaar nañu ne mbir mi itam noonu la foofa, bopp sa bopp la. Borom bi ne: wattaqu yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ragal leen, waajal leen bis boo xam ne kat benn bakkan du fa doy walis bakkan ba ca des, maanaam man ko faa gàddul lenn. Wala yuqbalu minha shafaa, te kenn du nangu ci moom tinu moo xam ne Yàlla diglewu ko. Koo tinu, ndax man dal la si yasfau indahu illa bi izni. Wala yuqasu minha adlun, duñ ca nangu itam ak njot, nga ne naa joxe kii jotoo ko, ñu bëgg laa mbugal, nga ne naa joxe sama doom wala naa joxe sama mbokk wala naa joxe alal. Wala hum yunsaruun. Borom bi ne kenn du fa am ndimbal lu dul lu bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi dellu wax ne: wala taziru wazira wisra uxra, bakkan buy def bakkaar mënu faa teggi bakkaaru kenn. Borom bi ne: wa in tadu musqalatun ila ximliha laa yuxmal minhu shay. Doonte sax am na bakkan bu diis gan na ki bakkaar, ne man daal gannaaw diis naa ki bakkaar ba damay dem ca mbugal ma, jox leen ma bakkaar yi ñii ma yóbbaaleel leen ko. Borom bi nee na bu ko laajoon it kenn du ko ko yan, ndax du ko attan, ndax yanu na la mu yanu ba noppi, te itam mënu koo teggil keneen. Laa yuxmal minhu shay walaw kaana saa xurbaa nag, doonte ñëpp bëgg a yanul seeni bakkaar ñu ko jege lool lañ. Way jur moo ko bëgg a gàddul doomam, wala doom moo ko bëgg a gàddul way juram. Borom bi ne: fa man yaamal misqaala darratin xayran yara, ku fa jëf ci lu baax lu mu tuuti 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 da nga gis pay ga. Waaye wa man yaamal misqaala darratin sarran yara, naka noonu itam ku fa jëf ci ab safaan lu mu néew néew néew, buñ la ko jéggalu da nga gis pay ga.
Borom bi ne man amila saalihan fali nafsi. Seetlu leen baax baatu fali nafsi, ku jëf lu baax boppam, boppam la ko defal de. Wa man asaa fa alayha, waaye ku ñaawal itam lay juddoo ca ñaawal ga ba tey boppam. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Yàlla du tooñ ay jaamam. Borom bi del wax ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara, keroog bakkan bu nekk la mu jëfoon ci lu baax dana fekk ñu teewal ko, dara du ca manqué. Wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida, la mu jëf ci lu ñaaw itam dana ko fa fekk moom itam, doonte nag doon na ko bëgg a sori lool bañ koo jege fenn. Borom bi ne wa yuxadirukum llahu nafsa, Yàlla mi ngi leen di wattandikuloo boppam, wattandiku leen luy tax ngeen tàbbi ci mbugalam. Yërmandeem nag yaatu na lool. Moo tax gis mu daane la aaya bi wallahu raufun bil ibad, Yàlla ku ñeewante jaam ñi la. Lépp lu leen nar a gaar ëllëg leeral na leen ko, wax leen itam nañuy def ba mucc ci. Kenn du dem di am mbett. Li allaa yakuna linnaasi alallahi xujjatun ba'da rusul, kenn amutu lay gannaaw bu mu yónnee yonent yi. Suñu borom tabaraka wa taala dellu leeral ne jegewoo ci askan ci mbokk rek ak ña nga jege lu ñu baax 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 du jariñ dara foofu. Te am na ñoo xam ne loolu la ñuy sukkandikoo aw askan, xëy na soqikoo nañ ci ñu ñu yaakaare ak mbaax. Borom bi ne yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum, yéen nit ñi ragal leen seen borom. Waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'a. Na ngeen ragal, na ngeen waajal, bàyyi xel bis boo xam ne wayjur du fa doy walis doomam, maanaam mbaax ga mu baax du tax doomam mën a tàbbi ci biir mbaax ga. Naka noonu itam doom itam mbaax gu mu baax du tax way juram mu mën ko yóbbaale ca loola. Inna wa'dallahi xaq, te ngeen xam ne kat Yàlla li mu digee lu dëggu la, lu ci ñëwagul waxtoom moo ñëwagul rek. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Dundub àdduna bi bu mu leen nax, ngeen defee ne ni addunay doxee nii rek noona lay mel ëllëg itam ci yowmal xiyaam. Te itam seytaane mi nga xam ne ab waraakoon la bu mu leen war. Borom bi joxe ci firnde ci wayjur woo xam ne doom ja baax na lool, waaye moom ba mu toppul njub ga doom ja doon woote, doom ja mënalu ko dara fa Yàlla, muy Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima wax bàyyam ne ko wa ma amliku laka min Allahi shay'a, amaluma la dara fa Yàlla lu ma la fa mënal. Bu dee ci doom itam baay ba baax lool, waaye ba doom ja toppul njub ga baay ba doon woote, mënalu ko fa dara. Ba mu koy jéem a ñaanal sax ak mucc, moom daa mujj di jéggalu borom bi tabaraka wa taala ca ñaan googa. Ndax borom bi neen ko fala tasalni maa laysa laka bihi ilmun, bu ma laaj loo xam ne xamoo ko. Ndax moo ne ko innahu min inna ibni min ahli, loolu la Noox wax suñu borom tabaraka wa taala ci doomam. Ndax moo ne ko dinaa la musal yaag sa njaboot. Suñu borom ne ko innahu laysa min ahlik, te doomama de, innahu amalun xayru saalih. Bu dee ci soxna yoo xam ne seeni boroom kër ñu tedd lañu, ay yonent lañu, muy imraata Nuux ak imraata Luut alayhim assalaam. Suñ boroom nee na falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Ñaari yonent yooyu li ñuy màgg màgg, bi seen soxna yooyu toppul njub gañ doon woote, mënaluñ leen dara, seen mbaax ga yonent yi baax jëriñu leen dara fa Yàlla. Te defe naa ne jege ñaale moom yii moo ci gën a jege, doom ak wayjur ak soxna. Te yooyu yëpp borom bi wane na ci ñoo xam ne amoon nañ ci ñu baax, waaye ba ñu toppul mbaax ga jëriñu leen dara. Kon mbir mi kenn ku nekk sa mbirum bopp la. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoom dañuy topp nit toppin woo xam ne toppuñ ko ci njubug suñu boroom ga tabaraka wa taala, ànd koog moom. Ndax borom bi daf ne wallasiina tabauhum, bi mu tuddee as al muhajiruna wal ansaar, daf ne ñi leen topp waaye bi ihsaan, ci rafetal lañ leen di topp. Muy yoon wa ñu jaaroon la ñuy rafetal, nañ ca jaare ñoom itam, duñ ca yokk duñ ca wàññi. Waxam ne wallasiina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi iman, bi iman.
Ndek kon topp gi ngay topp dañ koy tënk ci loo ko topp. Boo ne diw laa topp, ñu ne ci loo ko topp, xanaa du jëmmam rek nga topp, déedéet. Wala wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ki jëm ci man. Kon topp gi day tënku, waxuñu ne toppi amut, waaye ànd la rek di dem. Comme moo la ca jiitu nag, day mel ne kon da nga koo topp, waaye yoon wa nga topp wam topp nga topp. Moo tax kon fee tënk na ko bi ihsaan, fii mu tënk ko bi iman. Waaye ki nga xam ne nag dafa toppe rek nag, jëmmi toppee, ñoom la borom bi di wax ne wa barasu lillahi jamian, ñëpp danañ ne tëll ci kanamu Yàlla, kenn du làqu fenn naan man maa ngi ci gannaaw diw. Loolu amu fa, kenn ku ne da ngay jàkkaarloog suñu borom tabaraka wa taala, amul maa ngi ci gannaaw diw. Barazu fa xaala duafaau lillasina stakbaru, ñi nga xam ne fii ci àdduna dañ leen a néewaleen doole, yilif leen, amuñu xalaat, amuñu sañ-sañ, amuñu dara, daal di wax ña leen defoon loolu ne leen inna kunna lakum tabaa, nun kër yéen lan toppoon. Fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay, xanaa kon tey kay mbugalum Yàlla mii da ngeen ñu ci mën a gàddul dara, da ngeen ñu ci mën a fegal dara? Qaalu, ñooñe ne leen law hadaana allahu la hadaynaakum, bu nu gindi ko woon gindi leen, ba ngeen toppee xamoon ngeen ne nun ci cànkute la ñu nekkoon, ci lu neex suñuy bànneex ngeen la ñu nekkoon, loola neex leen yéen itam ngeen ànd ca moom. Kon nag sawaun alayna ajasina am sabarna maa lana min mahis. Kon daal tey moom nu muñ ak nu saalit ñooyam, amuñu fun mën a rawe. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi suñu borom wàccee ci moom aaya bii wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga waar, na nga xupp sa giir gi la gën a jege, ñi la gën a jege ci bokk, bala ñoo bëgg a latoo ne nun nooy mbokkum yonent bi, defe na loolu dana doy. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woote daal di taxaw ne yaa ma'shara Quraysh, yéen mboolem waa Quraysh, ishtaru anfusakum, jënd leen seen bopp seen digganteeg seen borom. Ndax borom bi inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna laa ughni ankum min Allahi shay'a, amul dara kat lu ma leen mën a jariñ fa suñu borom tabaraka wa taala ngir bokk ngeen bokk ak man rek, te topp leen njub gi may woote, loola du leen jariñ dara fa Yàlla. Waxa ne yaa bani abdi manaaf laa ughni ankum min Allahi shay'a, tuddaat ñi ko gën a jege ni leen xam leen ne kat bokk gi du tax mu jariñ leen dara fa suñu borom tabaraka wa taala, mën leen a may ak mucc. Gën a woowaat ñi ko gën a jege, yaa Abbas Ibnu Abdul Muttalib, Bas mi nga xam ne bàyyi taxam la, ne ko laa ughni anka min Allahi shay'a, na nga xam ne kat bokk gi du tax mu mën laa jariñ fa suñu borom tabaraka wa taala dara lu dul nga topp njub gi nga xam ne rek moom laa andi. Daal di woowaat bàjjanam Safiya amata rasulillah, ne ko yaa Safiya amata rasulillah laa ughni anki min Allahi shay'a. Nga gis ne kon mbir mi kon góor ak jigéen a ci am. Mu ne ko xamal ne kat bokk gi dong du la jariñ dara fa suñu borom tabaraka wa taala boo toppul njub ma andi. Daal di woowaat ki ko gën a jege ne yaa Fatima binti Muhammad, yow Fatima mii nga xam ne doomu Muhammad nga, sama doom nga, salini ma shiti min maali, laaj ma lu la soob ci sama alal, waaye kat laa ughni anki min Allahi shay'a, duma la mën a jariñ, duma la jariñ dara fa suñu borom tabaraka wa taala ngir njureel gi rek rek rek. Bu dee doomu aadama bi muy góorgóorloo ba laabal boppam, taskiye ko, setal ko ci ay bakkaar ak i ndëngte, loola borom bi nee na ku ko def boppam la ko defal de, mënu ca yóbbaale kenn. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi, boppam dong la ko defal. Wa ilallahi almasir. Bu dee koo xam ne gën jàng na, gindiku ci njubug alquran gi, gindiku ci njubug sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ko jege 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 lam def boppam la ko defal. Qad jaakum basairu min rabbikum fa man absara fa li nafsi, boppam dong la ko defal. Koo xam ne gis na njub gi jaar ca, loo ko jege jege jege, boo gisul mu wan la li mu gis nga gis ko, ne ànd naa kuy gis rek, gisam boobee moom dong lay jariñ. Wa man amiya fa alayha wa ma ana alaykum bi xafis. Koo xam ne nag gëmm na wala mu gumba, nanguwut a topp leeru alquran bi, la cay jógee moom lay dal. Waaye yow mi koy jottali nag, kenn gardeloowu la ko, kenn du ne yow yaay sàmm mbiram, yow da ngay jottali rek. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Gindiku ci njubug alquran itam, ku ko def ba tey boppam la ko defal. Inna anzalna alayka alkitaba linnaasi bil haqq Fa man ihtada fa li nafsi, ku gindiku boppam la gindiku. Waaye wa man dalla fa innama yadillu alayha, ko sànku itam nangu wut a topp njubu alquran, defu ko kenn, boppam la ko def. Wa ma anta alayhim bi wakil. Naka noonu kuy góorgóorlu di jihaat ak sa bakkan, di ko tere ay bànneex yu daganut, jihaat ak say noon ba duñ la jële ci njub gi, loolu itam ku ko def sa bopp nga ko defal. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, boppam la ko defal de, munu caa yóbbaale kenn. Inna Allaha la ganiyun anil alamin. Naka noonu sant xéewali suñu borom yi tabaraka wa taala, ku ko def sa bopp nga ko defal. Wa laqad aatina luqmaana alxikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Ko sant boppam la santal, njariñu cant ga ci moom lay delsi. Wa man kafar fa inna Allaha ganiyun hamid. Ku xarab nag santoo, na nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom loola du ko wàññi dara, ndax moom ku woomal la te itam ku ñu sant la. Naka noonu itam bakkan bu nekk mooy ñëw di layyil boppam, foofu amul avocat buy taxaw ñëw di la waxal. Yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha. Nee na keroog bakkan bu nekk, jëmm ju nekk mooy ñëw ñu koy laaj muy tontu. Fa yawma izin laa yusalu an zanbihi insun wala jaan. Nee na keroog nit ki bàkkaar bi mu def kenn du ko laaj keneen nit naan ko lu tax diw mi defoon lii, wala ñuy andi jinne di ko ko laaj. Déedéet, yow mi ko def yow lañ koy laaj. Borom bi ne wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuslamun. Bakkan bu ne danañ ko matalal payug la mu jëfoon te kenn du ko ca tooñ dara. Ay tuyaabaam kenn du ko wàññi, ay bakkaaram kenn du ko yokk. Naka noonu itam régler gi nit ki war a régler boppam, ku ko def boppam la ko defal. Wal tansur nafsun ma qaddamat li xadin. Bakkan bu nekk war naa toog di évaluer boppam, di xool ëllëg ji mu jëm te faw daf fay dem. Bu mu nax boppam, bu mu raaxaloo ci biir mbooloo mi rek. Luñ def mu ne mbooloo mi, mbooloo mi ma nekk def nañ lu baax. Moo tax kuy def loo xam ne lu ñuy def lu ne nga ne gaaye danañ def, gaaye danañ ko def, yow doo ci ànd ci dara. Lu ñu wax rek nga ne danañ ko def, des gannaaw. Bisa gi ñëw boo xam ne gaa yooyee dootoo leen gis, te même boo leen gisoo nit bu ñu leen di fay, fay ga doo ca bokk. Kon moo taxoon borom noonu saari'u yusaari'uuna fil xayraat, gaawantu leen bu dee lu baax bu ko bàyyee gaa yi, bu la ci kenn jiitu, bu la ci kenn jiitu. Ndaxte kat bu doon lu ñuy séddale fii ci àdduna, doone rek gaa ya jox nañ leen, kon bu ñu leen joxee rek seeni poos fees na, kon man loolu doy na, gannaaw gaa yi yor nañ rek yor naa. Déedéet, gaa yi bu ñu yore seeni soxla la ñuy faj, xanaa luñ la cay may te mën naa am lu néew lay doon, te itam buñ la ko joxee benn duñ la ko joxaat. Bu dee fële nag moom kenn dafa doylewul bay maye dara. Bu dee waaj bu ñu war a waajal dellu gi ñuy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala, borom bi joxe na ci avertissement, nee na wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Na ngeen ragal, na ngeen di bàyyi xel bis bi nga xam ne ci lañ leen di delloo ci seen borom, fa ngeen jóge woon fa ngeen di delloo. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. Bu boobaa bakkan bu nekk nag lu mu jëfoon danañ ko matalal ak payam, kenn du ko tooñ. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu dëppale nu, defal nu tawfiq ci topp njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, musal nu ci jeng ak cànkute, musal nu ci topp bànneex ci mbaaxam ak yërmandeem, wa huwa arhamu rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.